Sonal tas sa yaram bi te duñ la amal benn njariñ.
Léegi dama jox la sama money bi, war ma jox ñaari temps man nga mën a programmer école.
Heure bi nga ñëw ak sa yu bon yi nga sol.
Ok, kontaan naa.
Non, garaawul, ñoo ko bokk.
Mais nag damaa bëgg ñu waxtaan.
Ah.
Ndax temps yi sama cas critique na trop, li may dund metti na trop.
Mais garaawul, muñal, lu metti yàggul.
Gàtte nga wax wala toppatoo sax.
Si.
Xàmmeetuma ñaar yi.
Yaay, lan moo nekk Amina?
Amina moom teg ko ci suuf.
Ndax jafe nga si jigéen ñi quoi.
Sa bàjjan wax ji dafa guddi de, instant bi moom taluma ay waxi guddi.
Waaw, loolu nga may ton wax ay wax guddi taluma ko. Donc ba heure de kër mu dugg sama gannaaw wax guddi taluma ko.
Donc defal sa jabar. Yow soo nekkee ci kër di ma won ne Alaaji nga danga baaxee yaay, danga maa bëgg. Soo génnee ci mbedd mi takk sa ceinture, takk sa dàll, di perte sa temps ci àll bi ci xale yi.
Kii moo soxor waaye jàng ko nag 50 000 la ma laal.
Fu mu toll nii ñaar dërëm yoruma ko.
Nijaay, yow lii kañ lay jeex maak yow? Chaque jour su ma amee fu ma war a dem rek di la laaj sama droit rek nga naa ma ay yoruma xaalis, maak yow ñu dëkke nii rek. Nii daal laa fas yéene dëkke yow. Koo man léegi damay dem toog, du ma dem sama rendez-vous.
Mais yow noo mel nii?
Comme ni ma daan mel.
Mais kontaan naa ci yow de, parce que yonent bi.
Loolu laa bëgg.
Mais xam nga lu ma fi indi? Gis nga sama yax yi nga démonté pièce par pièce, laa bëgg tey nga delloo ko ba mu mat sëkk.
Eh, xam lu ma bëgg nga bàyyi sa façon yi. Papis, man sa mag laa, duma sa moroom. Su fekkente ni dafa am leneen nga wax ma.
Bi di la ko envoyé, mais yow amul dara loo may def lu dul di jaay sa bopp, ah, di xawi sa sutura jëkkër. Waaye nag waaye yow dimbali ma, waaye yow caga bi bàyyi ma.
La njëkk tey na mujj tey day dagg sama wérdi, du ma jox sa xaalis bi. Xaw ma xaalis bi mu doon, man xaalis sobe du ma ko dugal sama biir bii. Man li may dugal sama biir dafay lew. Dégg nga li ma la wax?